Ay cuma gi noonu, nee naa leen ne jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Serigne Dramé Wakana Akana di Serigne Laslaar, di Serigne bu Yàlla baaxal ci wàllum ñaan. Yow mi nga xamante ne da nga amee rab, rab sonal la wala cat sonal la, wala nga bëgg li nga xamante ne mooy kaaraange, bëgg wërsëg bu yaatoo yaatu, ñëwal jëflante ak Serigne bi ci lu baax. Bu ko defee nga gis li nga xamante ne mooy résultat. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg si jaaro yi, ay jaaro ubbeeku, Serigne bi moo ngay jaaro yi. Nee naa leen jaaroom benn jaaro la ci réew mi. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, nga dugg fu nekk mënoo tukki, boo ñëwee si sëriñ bi di nga tukki incha Allah. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg nopp, muy góor muy jigéen, sëriñ bi day dox ci li nga xamante ne mooy nopp, du yàgg dara nga gis résultat. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg bayre, bayre bu saf sàpp, foo taxaw gaay yi naan la yow la, ñëwal si sëriñ bi. Waaye yow mi nga xamante ni da nga néew kàttan di gaaw a daanu, sëriñ bi moo ngay garab goo xamante ne bu la ko joxee, kër ga dina neex ba jéggi dayoo. Waaye yow mi nga xamante ne da nga amee hémorroïde, moo xam interne wala externe, sëriñ bi moo ngay garabu hémorroïde yi. Nee naa leen kenn la ci réew mi. Numéro maa ngi noonu, képp ku bëgg jëflante ak sëriñ bi woo ko mu wax la fu mu nekkee.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Mbokk yi, di ñaanal way daw li, di ñaanal réew mi jàmm, di profité rek di jaale suma frère, suma xarit muy Aliou. Maa ngi koy jaale ay mboqam, di ko ñaanal àjjana firdawsi. Waaye damay profité tamit nuyu ki nga xamante ne mooy Ñas Teranga, borom fas yi, mu nekk nit ku Yàlla baaxal ci wàllum ñaan. Ku ko xamul dégg ko ci li nga xamante ne mooy làmb, mu ngi indi ay mbër, Yàlla di ko suturaal. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Bu tey ñu amaat mbégte toogaat fas yéene waxtaan.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla nag, julli si Yonent bi, di sant sama ay ñaari waajur. Waaw, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di nuyu waa Tiwaawoon Pël, xam nga, Cité Nomara bi, waaw, Cité Daaru Salaam beeg ñëpp, maa ngi bégee ñëpp, di nuyu àdduna. Waaw, di nuyu tamit benn soxna soo xam te ne, xam nga, waaw, soxna soo xam te ne poulailler la yor, nekk soxna soo xam te ne éleveur la. Waaw, ñu koy wax Kër Awa Teranga Business. Waaw, yor benn poulailler boo xam te nii kenn dootu ko présenté ci banlieue bi. Waxantuma la ak ba Tëngéej. Waaw, di wax ne képp ku bëgg ginaar rek mu ngi ko contacter ah. Waaw, Kër Awa Teranga Business. Waaw, borom ginaaru niveau yi, borom éleveurs yi, ay ginaar, ay jën, ay jënu niveau, lépp daal la koy jaay ah. Waaw, ay yàpp ak lépp. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama kilifa yi, xam nga. Waaw, suma diaspora bi, ku ci mel ni Fallou, Fallou borom Amérique, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ku bëgg Bou Siteu. Waaw, Fallou maa lay bëggee bu baax, borom Amérique. Waaw, Fallou amal jàmm, ku baax. Waaw, ku xam Bou Siteu. Waaw, Fallou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax depuis États-Unis, xam nga. Di nuyu ku si mel ni Maasulay, ñoom Maasulay, ñoom ñëpp ñu ngi Amérique. Waaw, mafia Bou Siteu bi ñuy taxaw Bou Siteu ñëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax daal, di nuyu waa Tiwaawoon Pël, Cité Nomara bi, Daaru Salaam beeg ñëpp. Waaw, di nuyu Mor Sika, suma xarit, suma lépp, xam nga, di nuyu ku si mel ni V bu Mor Sika. Waaw, waa Tiwaawoon Pël tournal, ñoom ñëpp daal maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di bëggee gaa yëpp. Yee.
Tey fu la fekk nii, fan la?
Waaw, tey nag da nga maa fekk sama kër, fekk ma sama kër papa, xam nga. Waaw, comme li nga xam ne dama koy yàgg génn di ko wax naan Bou Siteu, man Bou Siteu international la, man Bou Siteu jeunesse bi ma bëgg. Tey jii nii su ma nee émission bi fii si gox bu ma koy defee rek, ñu bëri dañuy téye seen gémmañ. Waaw, ndeysaan, émission bi nag tey dama koy indi sama kër papa, ñu koy wax Youssou. Waaw, suma père Youssou, xam nga, nekk ku baax koo xam te ne, xam nga. Waaw, borom Soko Sim, xam nga. Waaw, nekk koo xam te ne daal kenn dootu ko présenté ci réew mi, Youssou. Waaw, borom camion yi, xam nga. Waaw, borom ciment yi, transporteur niveau. Maanaam transporteur yi ma daan dégg ak transporteur bi ça fait diamétralement opposé. Mais kenn du Youssou si réew mi. Youssou borom Tëngéej, borom social yi, borom camion yi. Waaw, di ko sant bu baax, tey këram laa nekk nii. Waaw, nekk koo xam te nii directeur la, kenn dootu ko présenté ci réew mi. Di wax ne képp ku bëgg ciment su ko sim, ciment bu baax, ciment bu sakkan, contactel Youssou. Waaw, borom camion yi, maanaam biir Tiwaawoon Për, chantier yi, immeuble yi ñu fa tabax yëpp, moom moo jaay gars yi ciment. Lu mu jaay ci ciment baaxul. Waaw, ku ci mel ni Youssou borom ciment, transporteur bu mag bi. Waaw, transporteur niveau. Sama niveau léegi dépassé na yenn transporteurs yi. Léegi sama niveau Youssou transporteur lay laaj. Koo xam te ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Doomu nday Ñas Teranga. Di nuyu Ñas Teranga jantal Mara. Est-ce que xam nga ne Ñas Teranga Maanaam Niass Teranga gars yi nañ ko nangul.
Waaw.
Man damay gis yenn maara yi génn, xam nga mooy loolu di maanaam di ut buzz.
Di ko classe.
Te Niass Teranga maanaam moom warul buzz.
Dëgg la.
Yow mus nga gis Niass Teranga sax di génn si sidi di wax comme ni gars yi di def.
Bugg ko.
Niass Teranga gars yi nañ ko nangul, moo yaa mën gars yi, lamb ji ba lamb ji daj, yaa mën gars yi.
Borom dóor mu daanu yi.
Barki Serigne Bamba Mbacke. Mais boo xoolee Liss Ndiago sorte mi yëpp, est-ce que xam nga ne man ñu bëri dañ naan mais yow Bou Siteu Liss Ndiago koo koy ñaanal, dama koy rusa sax wax.
Dëgg la.
Te ñu bëri xamuñ Niass Teranga moo koy yóbbu stade.
Dëgg la.
Berki Dembo Ndiaye sama doomu nday Roa Ndiago la yóbbu.
Dëgg la.
Gis nga Roa lu mu def, duma Cikiri Caaco ba Cikiri Caaco daw war a ginnaaw. Cikiri Caaco yaa tapet doo tus.
Yaa ngi toog Cikiri de.
Mais Cikiri tapet la.
Mais xanaa booy bëreeg Cikiri.
Kooku du référence.
Booy bëreeg Cikiri xanaa Ñas moo lay indi.
Man su may bëree Cikiri Niass Teranga moo may indi. Man maanaam léegi heure bu may bëree ti Niass Teranga moo may yóbbu ba si king boxing bi. Te doo xam nga ne maa ngi ci MMA bi.
Waaw.
Heure bu may bëree ti léegi Niass Teranga moo may yóbbu.
Ok.
Waaw, loolu moom na ko jeunesse bi ñëpp xam léegi.
Ok.
Jeunesse bi léegi xoolal léegi Niass Teranga moo may ngemb.
Soxla woo yeneen, soxla woo yeneen maaraay.
Bu Niass Non ankay, mais maanaam bu gën a assuré Niass Teranga moo wóor. Niass Teranga wóor. Man léegi Niass Teranga rek mooy yóbbu Liss Ndiago, mooy yóbbu Laurent Ndiago. Kon des léegi yaa yóbbu Bou Siteu.
Jox la dóor mu daan jox la dóor mu daanu bi nga
leer na jox ma dóor mu daanu bi fan yi un fokk may dóor gaa yi ñuy daanu. Wala may dàq ji waate rek. Waaw, dóor ku rang rang nga daw yu Cikiri Caaco yi, xaw ma Cikiri Caaco, xaw ma Cikiri Caakiri, doo tous, doo référence.
Mais gars yi mere nañ la de, supporters yi. Waa Grand Dakar.
Mais Cikiri Caaco lu mu def moom du affaire sportif. Mais yow Bou Siteu génn na défier la. Mais génn nga tontu Bou Siteu, ngay yónnee say booy. Say booy génn di yàq sama dernier, Bou Siteu day jaay suus.
Loolu la ñu wax.
Loolu ku ko dégg sax ay réelal de, mais loolu la wax booy xasee ma ko. Te parce que man dama génn défier la.
Ok.
Kon mbër bu dee mbër nga nag, bu dee mbër bi ngay woote mu ngi ci yow, génnal nga tontu Bou Siteu. Mais pas nga yónnee say booy naan leen def leen interview, loolu affaire u ñàkk jom la sax. Yow ñu daan la génnoo wax ak média bi, ngay yónnee say booy naan leen génn leen attaqué Bou Siteu. May wax sa booy boobu di ma attaqué, booyam bi dëkk bi réew mi ñëpp ma envoyé photom.
Mais da nga jàpp ni Cikiri dafa nooy bu moo tax nga génn di communiquer.
Waaye Cikiri tapet la nga naan ma lan, Cikiri du référence. Kooku du référence biir Grand Dakar. Mais Cikiri, mais xoolal Tafa Boy Bambara, mais Tafa Boy Bambara kam moo ko gën a ñeme biir, kooku mooy référence biir Grand Dakar. Pa Tafa Boy Bambara da nga ko mus a dóor ku mu génn wane ginnaaw. Ba léegi ban mbër bu dëkk Grand Dakar nga mus a gis ñu maanaam ñu mu encaissé sa coup rek wane ginnaaw sa deux combats yi tegaloo yëpp. Mais man kooku damay moroomam, waaye kooku di tappe doo tus.
Mais bët dafa vigilant nag bu la si dóoree.
Amul bët, fii lañ ko dóor ci wetu bakkan. Mais lan ngay wane ginnaaw di ñoqali? Yow sa combat bi passé booy Ada Fass numéro 2 comme noonu nga daw. Bii nga ñëwaat sa te yow seetaan nga sama combat
ma sa coup nag neexul, encaissé sa coup neexul nag de.
Mais la mooy encaissé sa coup neexul boobu, mais yow yaa opté ne mbër nga. Yor sa yaram bu bëri. Topp siro yi di naan.
Comment naan siro?
Cikiri Caaco doo tus, sa yaram boobu du yaram boo liggéey, tappen nga. Man sama avance boo ko jëlee wallaahi buñ tëjee géew gi dama lay duma, dama lay dóor ba rey la si stade bi.
Bu nga jël avance Cikiri nan nga ko nar a préparé?
Du ma ko nar a préparé muy maanaam dem Abidjan rek jàngi jiwaat xeex ñëwaat. Yow pour yow Cikiri Caaco sama avance bu ko jëloon nii nga yaakaar ne fii laa koy damay demaat Abidjan comme fi ma jugee woon.
Abidjan nga koy préparé.
Abidjan laa koy préparé. Ñëw teg ko lu doy waar, maanaam combat boobu su boobaa xeex rek laa koy préparé. Ah.
Bu dee bëre.
Mais yow est-ce que xam nga ne Cikiri Caaco amul bëre?
Munul bëre.
Munul bëre, amul bëre, amul kele.
Daanaan la de.
Barke Serigne Bamba amul kele. Booy xam nga rek booy seen yaram yee bëri nii rek. Cikiri Caaco maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Fit moom kenn waxu ko, maa ko ëpp fit fuuf.
Bu munoo ëpp fit.
Barke Serigne Bamba Cikiri Caaco moom xam na ne sax waa Grand Dakar sax nante yi xam nañ ni Bou Siteu ak Cikiri Caaco ça fait diamétralement opposé, fit yi bokkul.
Mais bu lan nga jàppee fit?
Li ma jàppee fit muy ma taxawal nga suul sa tànk.
Am njaay joxal
Am njaay joxal jóob, mais yow boo encaissé rek wane nga ginnaaw daw. Mais loolu du yëfu jàmbaar sax. Maanaam nga maanaam xam nga rek dëkk topp la. Nga ñëw dëkk bi waaye yow booy.
Gis naa foo tourné sànq ba tey gars yi naan la sa diggante Cikiri dafa war a taxaw.
Non, dégg lu ma la berki démb ba léegi fu ma romb Bou Siteu Cikiri Caaco. Maanaam jeunesse bi damay daje ak gars yi sax ñu ne mais bu jëlal Cikiri Caaco kooku ragal la, kooku du mbër tapet la.
Te man booy bi su ma ko jëlee Cikiri Caaco, man am naa neuf victoire ci làmb ji te moom amul neuf victoire. Kon man tey su ma toogee naan Cikiri Caaco di ko jël, dama ko jàpp ranking ba pare tapet bi mu tapet. Mais làmb nan nga si duggee war a nekk gaynde, war a nekk jàmbaar ju mel ni Bou Siteu, nga ñëw heure bu ñu la dóoree nga daw wane ginnaaw, daw ba génn saako yi. Man looloo ma metti ci booy bi.
Mais moom njëkkeewu ko fi te dem du ko mujjee.
Waaye yow dama bàyyi si histoire làmb ba léegi, histoire làmb laa la wax. Bu la neexee nga laaj ko axlu làmb wala mbër yëpp si histoire làmb. Ba ma dalee dugg ci làmb ba léegi musuma gis ku bëre maanaam sa premier, maanaam nga bëre daw ñëwaat wanewaat daw, sa deux combats yu tegloo ñu dóor la nga daw génne làmb ji. Mais kooku am na fit. Mais diaspora bi gars yi wax leen kooku am na fit wala amul fit. Nante yi man nante yi laay waxal, man waxuma ak.
Mais bu li ngay wax nii boo dajewoon ak Cikiri nii ci mbedd.
Cikiri Caaco, est-ce que xam nga ni ba xola xola ba nii xam nga combat bi taxawal bu ma daje woon ak moom dama koy dóor embuscade bu doy waar booy Cikiri Caaco.
Nga ne?
Su ma mais yow tapet la Cikiri Caaco, su ma daje woon ak moom taxaw am njaay joxul job su encaissé sama coup rek day daw moom, maanaam bu encaissé rek day daw.
Doo jënd glace.
Tapet la.
Doo jënd glace yow boo gisee Cikiri.
Cikiri Caaco bu ma daje woon ak moom barke alxuraanu kan dama koy linjaa. Xola dégg maanaam su ma daje woon ak moom nii ak combat, mais tapet la.
Mais fan nga koy interdit?
Interdit naa la côté diinu Tivaouane Peulh yi. Diinu Tivaouane Peulh moom xaw ma di nga fa ñëw, xaw ma doo fa ñëw, mais interdit naa la diinu Tivaouane Peulh yi. Appartement yi ngay nekk sax interdit naa la léegi appartement fu ma la dégg ci appartement naa la dóor embuscade.
Waaw tooñ nag.
Waaye bàyyi ma waaye nga naa ma bàyyi waaye booy du tous tapet nga doo dërëm.
Mais ku bu dul Cikiri rek, bu dul Cikiri koo soxla.
Bu dul Cikiri ba tey nii ba tey lamb ji dama fi bëri ay adversaire. Bu dul Cikiri boo yu bëree ngi fi, Ada Fass daanu na.
Nga ne?
Mais la mooy nga ne Ada Fass dafa daanu. Man su ma neexee nee na ma du ma jël ku daanu, mais Ada Fass dafa daanu, bu ko neexee tamit ñu neexal ko ah.
Mais Ada Fass mosuñu woon dox sa combat ak moom.
Su premier combat moom arena maa ngi moom la bañ taxaw photo place Fallou Ndiaye.
Après.
Ñu dem après xam naa koñam waa Fass na ko booy bi nga jël booy géeja waaye la ak sereer yi mu indi foofu. Ñu jékki-jékki Fallou Ndiaye na ma combat bi yàqu na.
Ok, mais jamono ji ci diggante bi dafa màgg ak doole, màgg ak li nga xamante ne mooy expérience. Est-ce que mën nga koo dégg?
Mais la mooy mun nga koo dékku? Man may mbër comme gars yi, man gars yi may préparé ji entraîné comme ñoom ñëw taxaw ci géew. Man booy kan moom moo ci ëpp bëre, kan moom moo ci ëpp fit ci booy yi ngay wax nii?
Ada Fass ëpp la fit.
Dégguma la, mais nan la ma ëppee fit? Lan la fi def lu ma deful? Man mu Ada Fass lan la fi wane ci fit lu loo xam te ne Bou Siteu wane wu ko? Man 2016 laa dugg ci làmb, man bër dugg naa ci làmb bëree 4 combats, Ada Fass di soog a dugg ci làmb. Sama cinquième combat maa Ada Fass ñoo waroon bëree.
Ok.
Yee.
Da nga ko bëgg làbbali daal comme Lac de Guiers daan na ko rek, da nga bëgg ñëw.
Nice. Waaw tam tey dañ bàyyi saltel bi nag, dégg naa ñu naan dañuy dugal recours.
Waaw.
Mais yow loolu ku ko dégg da ngay ree.
Looy reewee?
Yow ba nga déggee loolu reetaanoo, Ada Fass day dugal recours moom Lac de Guiers.
Non.
Daanu jël bu leer naññ. Nga bëgg a taxaw ne da ngay dugal recours yooyu, gis nga loolu champion dëgg sax du def loolu. Ada Fass da ngaa féliciter Lac de Guiers ci digg géew gi.
Waaw.
Kon nga la waay bul topp yenn bëre yi naan la ay defar recours, boo defee recours doo am dara te parce que da ngaa daanu. Ni maanaam ni la Zarko defoon. Noonu la saawaay def te yàgg Zarko ñeme woo dugal kii. Kon yàgg Lac de Guiers loolu dafa leer naññ. Mais boo dugalee recours da ngay yàq sa xaalis ba pare da ngay yàqaale sa image. Te parce que gis nga sportif waruñu la daan jël bu leer ba nga ñëw ba félicité ba jël boo xam ne kenn lam-laamee woo ko ci stade bi ñëpp ñibbi.
Ok.
Nga bëgg a taxaw ne da ngay dugal recours, mais loolu ku ko def loolu gis nga loolu du yëfu sax champion.
Nee nañu kase verdict bi de. Kase verdict bi.
Kase verdict mooy lan?
Mooy tey jii daan du fa am.
Moo loolu moom ku ko def moom wallaahi moo loolu axlu làmb sax xam nañ. Ancien gloire yi sax xam nañ ne lii nii mënatul nekk. Lac de Guiers daan na jël na ndam lii.
Ok.
Ndam laa ngi géejawaay.
Est-ce que jàppoon nga ni Ada Fass mën na daan Lac de Guiers 2 doon nga toog di science yooyu?
Non, loolu moom musuma ko xalaat. Xanaa xam man xeex bi sax laa gënoon a wax. Maanaam bu ñu xeexoon comme Ada Fass bu taxawoon dëggal boppam xeex. Am njaay joxul jóg fa la combat bi di gën a kon dóor mu daanu day am foofu.
Ok.
Yee billaahi.
Doy na waar, Lac de Guiers bëree daan après ñu ne dañuy kase verdict beeg yooyu recours ak yooyu.
Non, da nga naan dañuy saltel victoire. Loolu du kase verdict ak ay dëggu recours, loolu mooy saltel victoire Lac de Guiers.
CNG ban taxawaay la ci war a mën a am boobu?
CNG bi taxawaay bu ñu ci am muy maanaam recours boobu sax waruñu nangu CNG di ko di ko confirmer.
Mais loolu dafa leer bañ dem VAR ñëw.
Waaw.
Arbitre ba mu jógee VAR ñëw, ñëpp xam nañu loxo Lac de Guiers lay yëkkati. Mais yow VAR léegi yow fu VAR amee bañ dem ba arbitre di xool VAR ñëwaat yëkkati loxo Lac de Guiers mu leer naññ. Léegi yow di nga dugalaat recours, gars yi nekk foofu di xoolaat. Kon VAR lu muy jariñ ci làmb? Mais gars yi nañ waxante dëgg, kon VAR lu muy jariñ? Ay maanaam ay arbitre yu vigilant VAR, est-ce que xam nga ñuy toog VAR sax ay arbitre lañ ñu vigilant.
Ok. Ok. Mais ni Lac de Guiers bëreeg Ada Fass, gis nañ ni à chaque fois booy communiquer da nga naan Ada Fass dama ko maîtriser. Combat bi da nga see waxtaan ak Lac de Guiers numéro 2.
Non ankay, mais Lac de Guiers combat bi waxtaan nañ ci.
Loo ko wax?
Lu ma ko wax muy maanaam Lac de Guiers combat bii nii sa combat la, bul xalaat. Xam nga géejawaay bi ñëpp dinañ génn toog sa kaw, mais Lac de Guiers lenn laa la sampal sa góos nga fixé booy bi sës ko. Te Lac de Guiers nii laa ko wax, nee naa ko Ada Fass si saako yi la lay yóbbu. Te parce que côté saako yi moom bu jekk woon Ada Fass, Ada Fass day génn, moo tax Ada Fass yóbbu ko ci saako yi. Ada Fass naan bëre nante nag la bëre làmb ji. Côté gisoo fu mu dem.
Te xel.
Tafu dafa tafu si saako yi.
Ok.
Moo tax jël bi noonu rek la munoon demee.
Mais nan nga bëggoon mu daanee ko, ban kele ak yooyu?
Comme kan?
Ban kele nga ko doon wax pour mu daanee ko?
Non, kele bi ma ko waxal muy maanaam muy taxaw rek ci gauche. Gauche rek. Waaw, remise gauche tëf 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 day ñëw.
Ok.
Loolooy làmb, loolu maanaam mooy ubbi bëre bi.
Ok.
Te gis nga ba mu defee loolu bëre bi daa ñëw ubbeeku.
Ok.
Lac de Guiers nekk koo xam te ne da ko yokku. Ada Fass da ko tegal sees Lac de Guiers xam nga def ràcc dëxin. Comme ràcc dëxin bi muy ràcc dëxin rek. Mais boo xoolee ni mu ko daanee sax ràcc dëxin la ko daanee.
Ràcc dëxin.
Ràcc dëxin te parce que Ada Fass da koo yéeg ca baxal affaire bi diis. Waaw, da koo yéeg ca baxal yéegaat ko mu fekk fa ëkk.
Ok.
Mu rocc ko.
Ok.
Rocc def rotation tegal ko seize.
Ok.
Lac de Guiers xëcc tànk bi ràcc dëxin, dafa ràcc dëxin rek yokk ko, Ada Fass wàcc.
Ok.
Jël bu doy waar.
Mais coow li bëri na, ñu naan ay mystique bi dafa bëri ak xam nga Serigne Seck yooyu noonu ko koy dégg.
Combat bi mystique sax feeñu fa. Combat Lac de Guiers Ada Fass mystique feeñu fa. Li fa feeñ muy maanaam doole. Ku ëpp doole ak ku ëpp poids moo fa feeñ. Ak ku gën a liggéey, ku gën a compétir. Waaw. Noonu la.
Mos ngaa bëri ñu sotti la bridel.
Biridel. Non, musuma bëri nag ñu sotti ma biridel.
Mais bridel bi day def effet de dégg naa.
Non, day def effet te biridel tojtal la. Non, tojtal la.
Kon daal bridel bi baax na.
Non, biridel moom tojtal la.
Bridel bi ñu doon
Tojtal bu doy waar. Yee.
gaa naan bridel beeg yooyu lu ñu sotti Ada Fass daa bëri geeg yooyu noonu.
Mais yooyu gis nga gars yi dañuy wax rek Ada Fass yàgg naa sotteeku biridel, Ada Fass mook Zos biridel la sotteeku daan. Mais wax jee fi nekk nii rek xam nga maanaam gis nga defet bu ñëwee rek lu ne ngay dégg.
Ok.
Ada Fass open press am bi ñëpp gis nañ mu sotteeku biridel. Kon ana wax ji?
Ok.
Bu daanoon ki doo fi dégg sax waxu biridel.
Ok.
Waaw, nañ félicité Lac de Guiers, xam ne yaaw Yàlla defal na ko ndam lu doy waar. Waaw, te lenn rek laay wax muy waaw géejawaay.
Waaw.
Waaw, nañ gën a jug. Tey xam ni waaw, tey xam ni ñun dañoo am lu doy waar.
Mobilisation bi.
Am koo xam te ni assurance la. Waaw, te tey Lac de Guiers dafa def loo xam te ne xam nga. Waaw, dafa siggil jeunesse su géejawaay bi. Waaw, te parce que Ada Fass dugg géejawaay daan guy gi duggaat fa xam nga. Waaw, Lac de Guiers ñëw éliminer ko xam nga loolu dafay nekk loo xam te ne xam nga rek. Waaw, mooy loolu daal, loolu lu ñu neex la ñun.
Ok. Fu ma jaaxle yow mooy potentiel adversaire u Lac de Guiers, Modou Lo wala Tapha Tine.
Waaw. Non, instant nag moom Modou Lo mooy combat bu ñor.
Nga ne?
Moom Modou Lo.
Lu tax?
Mais ñoom ñaar dañoo war a bëre. Modou Lo ba léegi daanu Lac de Guiers toog ci kawam, dañoo match nul beneen bi sans verdict. Mais dañoo war a bëre bëre bu leer. Te gëm naa ne buñ bëre waatee di nga gis kuñ ci daan ba toog ci kawam.
Mais Modou Lo Modou Lo neen du tàngal ceeb.
Non, yooyu moom gars yi ay dañuy wiiri wiiri rek. Waaw, loolu moom ay waxu wiiri wiiri ak bañ a jël avance bi.
Est-ce que newul soow?
Soit mais instant nag lenn mooy soit bi mooy Modou Lo Lac de Guiers moo nekk combat boo xamante ne xam nga Sénégal yëpp moom la ñuy xaar. Maanaam dañoo war a bërewaat. Déggoo mën la Modou Lo daanu ko Lac de Guiers daa kenn daanu sa morom ba toog sa kaw. Kon dañoo war a bërewaat.
Leeral.
Te gëm naa ne buñ bërewaatee di gars yi dinañ xam ñoom ñaar ku mën.
Ok.
Yeah.
Tapha Tine Lac de Guiers.
Waaw, ba tey tamit làmb la, revanche la, ndax Tapha Tine daanoon na ko si kalaaf bi. Waaw, kon tey ñoom ñaar buñ ñëwaatee loolu revanche la, te Tapha Tine du bañ loolu. Waaw, Tapha Tine du bañ loolu ndax Tapha Tine daan la xam nga ku bëre titre roi des arènes xam nga. Waaw, ak Lac de Guiers ñëpp gis niveau bu mu toll, ñoom ñaar lamb ju neex la. Yee, lamb ju neex.
Loo yóbbante ci Gris mu jeex.
Waa ci giri moom lenn rek laa koy yóbbante muy maanaam Xam nga, waaw, na pare na waaj te xam ni Bou Siteu man, waaw, dama ñëw pare pour may la chance. Rek man am naa droit génn défier la, dal sa kaw, wax la lu doy waar. Mais bu dee jàmbaar nga dëgg, da ngay génn tontu Bou Siteu. Bu dee mbër nga, mais baal di yónni sa boy naan ay tontul Bou Siteu.
Mais kan moo la woo ci staffam? Koo xamante ni woo na la di la wax ci combat bi.
Comme
Staffu Cikiri.
Staff.
Amul kenn ku la ci woo?
Non, staff moom amul kenn ku ma ci woo.
Amul benn ku dëkk Grand Dakar woo la ci affaire yeeg yooyu?
Non, Modou Mbaye moom woow démb, Modou Mbaye.
Ah, Modou Mbaye moo la.
Moom woow démb pour bëggoon ma jël Bantamba, ndax dafa dégg coow li biir Grand Dakar, Bou Siteu Cikiri Caacoo, Bou Siteu Cikiri Caacoo. Mu woo ma ne ma tey dama la bëggoon jël Bantamba mardi bi. Xam nga ma, xam nga rek ñu waxtaan ci quoi. Ma ne ko nag pare naa pour bëre Cikiri Caacoo. Waaw, pare naa pour bëre moom. Xam nga, waaw, mooy loolu, combat bi dafa war a taxaw. Maanaam biir Grand Dakar, Bou Siteu Cikiri Caacoo mooy lamb ji. Man bëre naa 14 combat Cikiri Caacoo. Ku bëre 14 combat nag, kon su may toog fii naan jox la ma Cikiri Caacoo, dama ko bëgg a corriger ba pare gën a wane tapetam ci biir lamb ji. Loolu kese moo tax ma koy laaj. Mais du dara, dama bëgg a gën a wan waa Grand Dakar tapet bi nekk ci Cikiri Caacoo.
Ok, maa ngi lay kontaane di la jaajëfal.
Waaw, di la kontaanee, di nuyu rek gars yi, xam nga, di nuyu ñiy ñaanal Bou Siteu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit diaspora bi, xam nga, jeunesse bi, waa Fuuta, xam nga, waa Fuuta maa di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ku si mel ni ñoom King Saliou, King Saliou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ku si mel ni ñoom OG, xam nga, waaw, ak ku si mel ni Aliou Diagne maa ngi koy nuyu, Prince borom automobile yi, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, di sant ñi may jàppale ñëpp. Waaw, di sant tamit ñi si ñi waa diaspora bi. Waaw, ku si mel ni Fallou, Fallou maa ngi lay sant bu baax, borom Amérique. Waaw, di sant Fallou bu baax, di sant, xam nga, waaw, di sant ku si mel ni Paka Boy borom Tëngéej, ndax tey mënu ma ñëw ba Tëngéej, xam nga, te du ma tudd suma papa Paka Boy, di ko sant bu baax a baax a baax, di nuyu.
Xam nga club bu muy football? Kooku xam nga club bu
Waaw, xam nga te yow gars yi naka de kii moom la woon de. May wax Paka Boy mooy laaj ay ban club lay de, dama xaw ma club bi muy fubal, Dubaay daal lay fubal. Waaw, xaw ma club bi. Paka Boy maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu soxnaam. Waaw, fan yii rek la doon ngénte ndeysaan, di nuyu doomam bi, Yàlla defal ko jàmm. Xam nga, di nuyu Michel bu Paka Boy borom Dubaay. Xam nga, di nuyu ku si mel ne Ñaambay. Ñaambay maa ngi koy nuyu, di nuyu jabaram ku si mel ne Asu. Waaw, Asu Caama borom Solotite. Waaw, borom Solotite, école niveau bi, école boo xam te nii moom école boo xam moo mën ci réew mi. Waaw, nekk fii nii Tëngéej Solotite. Waaw, école boo xam te nii képp ku am bac da ngay dem France, dem ja eggali foofu sa jàng. Waaw, kon nekk na école boo xam te nii, xam nga, waaw, di woo fii sa papa yeeg mère yi, di la wax seen doom yi, képp ku bëgg sa doom, xam nga, jàng xel bi xaw a kii, yóbbu ko Solitude. Waaw, Solitude nag nekk na école boo xam te ne kenn dootu ko présenté biir Tëngéej. Waaw, ku si mel ne Asu Caam, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu jëkkëram Ñaambay, xam nga, waaw, di nuyu daal kilifa yi may ñaanal. Waaw, kilifa yi may ñaanal tamit uma seen fay, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Mais 5 tonnes ciment yi tamit.
Waaw, gars yi ndeysaan, xam nga, waaw, tey jii sama kër gi instant yi xam naa ni un fokk ma fondement. Te parce que may nañ ma 5 tonnes ciment. Ki ma ko may muy Yuusu
Transport.
Transporteur. Transporteur au niveau. Mais kenn du Yuusu ci réew mi. Yuusu borom transporteur yi, mais may na ma 5 tonnes ciment. Tey këram laa ñëw, mu ne bu may naa la 5 tonnes ndax gis naa sa kër gi.
Mbokkum yaay.
Gis naa sa kër gi, sa kër gi daa vide te kër gi warul vide. Un fokk nga fondement.
Tabax fa néeg.
Tabax fa, waaw, bu dee benn néeg ak waañ sax dinaa xaj na ci. Mais nañ wax di dëgg rek. Waaw, di nuyu àdduna, di wax ne xam nga.
Mais bu Real dañ ko dóor 3-0 tey, Arsenal moo ko dóor, loolu wax waa Real.
Mais Real moom da ngay xool la xam ne Real moom guddi yi niveau Real dafa wàcc. Waaw, guddi yi moom xaw ma lan la, mais niveau Real dafa wàcc. Un fokk ngeen changé gars yi. Bellingham un fokk muy toog ban. Non, un fokk Bellingham di toog ban.
Mbappé.
Mbappé tamit un fokk muy dugg deuxième heure.
2 Milan.
Waaw, ñuy démarrer.
Modric bàyyi.
Waaw, ba pare gars yi di nga xam te ni nekk si pari foot yi, gars yi dañ wàññi teg yi, ndax dégg naa tey Real rey na ñu bëri. Ñu bëri si Real lañ tegoon. Real tas nga yaakaaru jeunesse bi. Ñëpp ci Real lañ teg, gars yi dóor Real 3-0. Kon gars yi niveau Real nag wàcc na léegi. Waaw, niveau Real wàcc na ci suuf.
Niveau Barça boo yëg.
Niveau Barça ak yi ci kaw ak niveau Angleterre. Barki Serigne Bamba Mbacke. Xam nga, kon gars yi daal di masawu nag gars yi tegoon, gars yi naan bii moo ma rey.
Trois bi la xam nga ñoo ñëpp maa ni masu di xam ne xam nga pari foot ak noonu ñoo ànd. Waaw, chaque jour gars yi ne waaye yow boo ma rey trois bi la.
Mbappé daa waroon dugal occasion.
Waaye Mbappé kay mbil bal rek dafa nekkee.
Ok.
Waaw, di nuyu àdduna xam nga, di sant diaspora bi ak ñëpp. Waaw, di sant sama transporteur bi Youssou. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, borom camion yi. Di nuyu Ñas Teranga, borom fas yu niveau yi. Waaw, Youssou Mbaye transporteur. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, kontaan naa si 5 tonnes ciment. Te 5 tonnes ciment rek xam naa ne dinaa si tabax ay quatrième étage. An kay 5 tonnes bëri na de. Daf ma ko nuyoo te nee na ma dama doon nuyoo rek. Kon lii ma la woon di kër Bou Siteu instant gars yi un fokk tamit mu amaale piscine. Youssou Mbaye un fokk maanaam piscine bu ndaw laa bëgg. Ndax un fokk yenn saa yi may nekk sama kër di pacax pacax si piscine bi. Un fokk ba pare lu ma si gën a metti 150 mètres carrés lañ ma jox. Te da lay leer mun naa fa am puq su genre teenu piscine bu ndaw. Waaw, kon Youssou Mbaye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ak fooy contact ak yooyu.
Ak fu may contact ak yooyu noonu yëpp. Non, dafa jege géej gi sax, jege na géej gi, mun naa di dugg maaro. Waaw, di sant gaa yëpp, di sant waa Tivaouane Peulh, autorités yi ñuy jàppale Bou Siteu ñëpp. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Yeah.